Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Voilà, donc dañuy tàmbali rek ci coupure générale bi nga xam ne moom ngeen sentir fépp daanaka ci Sénégal, am na fu mu laalee un peu partout.
Naby Vision.
Par rapport ak message yi ñu jot, dañu gëm ne ñenn ci les grands fournisseurs, maanaam tubaab, lii moo tax ñu leen di ne tubaab du xarit, ñenn ci tubaab yi nga xam ne ay bailleur, maanaam ay ñi yor action yi gën a mag ci société yooyu ak yeneen tappalekat yu mag yi, ñoo nekk ci mode intimidation, maanaam jéem a xooxatal gouvernement bi, jéem a def ay sabotage ak yeneen pour bëgg attention. Ñoom ñooy def lii. Donc lépp li ngeen ci gis nii, tappale moo lalu ci ginnaaw ak ay ñaawteef yu mag a mag. Et je pense que cet état bi ñu yor nii, ils sont assez compétents que dinañu fexe lépp lu ñu man et les personnes responsables seront traduites devant la loi. Loolu ci coupure courant bi.
Naby Vision.
Voilà, donc il faut ngeen xam ne encore une fois ay xoqatal, ay sabotage ak ay tappale moo ci lalu. Maanaam comme gis nañu ne gouvernement bu bees bi, képp ku fi nekk di nga fay ay impôt comme ni mu waree, boo yoree société di nga fay say l'impôt, te lépp dinañ ko jaarale ci yoon. Donc ay sabotage la ñu pare pour jéem a xoqatal gouvernement bi, ay mode de chantage pour tey bu ñu leen ne woon améliorer leen lii, ñu ne ah, il faut ñu yokk lii, lii dafa màgget. Maanaam li ñu leen di fayeeku la ñuy jéem a xool fan lañ koy jaarale feneen. Te ñu xam ne coupure courant moom ci xol lay takk, donc moo tax ñuy couper courant yi pour saboter. Bokk na ci yeneen ak yeneen ak yeneen, dinañ ci dellusiwaat ba ci li nga xam ne moom mooy immigration clandestine bi ak yeneen, waaye dinañ ci ñëwaat. Dama bëgg rek ngeen bàyyi loolu xel. Beneen affaire bi, ñuy rafetlu li nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def, muy démb di tas Assemblée nationale bi, muy quelque chose d'historique dans notre histoire.
Naby Vision.
Lu extraordinaire loo xam ne adduna bi yépp ñu ngi ko doon xaar bu dee dañu bëgg développement ci suñu réew. Est-ce que xool ngeen coïncidence yi? Ñu tas Assemblée nationale, ñuy couper fële courant, ñuy dof dof loo ki di indi ay sabotage yi def yu leen neex. Léegi dama bëgg Sénégalais yi ñu continuer encore une fois, ñu focus ci benn cas, benn cas donc. Loolu muy le 17 novembre 2024. Le 17 novembre 2024 bii di ñu jëm mooy doon élection législative, ci la ñuy fal ay député yi ñuy yóbbu Assemblée nationale. Dama bëgg Sénégalais yépp xaar seen bopp ci dara, que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le chef de parti, le président Ousmane Sonko, bis bu ñu demee ba liste yi taxaw, nañu fexe lépp lu ñu man balaa liste yi sax di taxaw, massifier leen, ngeen encourager jeunes yi, ñoom ñëpp ñu bindu bi yoon.
Naby Vision.
Ngeen préparer bi yoon, dañu fas yéene opération sécurité, sécuriser les votes. Li ñu daan def ci taawu Macky Sall, bi yoon bu ñu jàppee ay pick-up truck wala ay ñoomin seen yuy transporter ay frontières, yuy traverser ay frontières, nañ leen jàpp, yeewu leen, fexe ba police jot ci ñoom. Yooyu dañ koy préparer bi yoon, incha Allahu rabbi. Bi yoon amuñu nu ñu mën a rëccee, comme c'est vote transporté la, lépp lu ñu man dinañu fàtt suñuy frontières yépp, gox yi yépp, te bi yoon lépp luñ ci mën a def, incha Allahu rabbi, dinañ ko def. Dama ne incha Allahu rabbi, Sénégalais yi nañu préparer, élection lañ jëm. Te bi yoon xam nga ku yor fichier bi, ñun ñoo yor fichier électoral bi. Donc ce qui veut dire que lépp dina ci leer, du am benn tàppale. Lépp dinañ ko càmbar, ñi ci war a dugg dinañ ci dugg, ñi ci war ta nekk dinañ leen génne. Fichier bi dina leer nañ te dinañ dem ci ay élection. Te amul yërëm, bu leen yërëm. Ah, nit boo jekkoo sa noon boo xam ne daf la doon waaj a rey, bul ko yërëm. Buñ leen jekkoo, nañ leen duma 100% sax, ñun suñu yoon new ci.
Naby Vision.
Mais nañu dem ay élection yu leer, comme ces petits bavardeurs là, xam nañu leen, on les connaît, du ñu tudd tur. Les petits bavardeurs là, les petits grandes gueules là, ñi gëm seen bopp, ñi leb di xaar ay élection pour fay ko, ñoom ñëpp nañ leen xaar ci élection yi, ñu jàngal, ñu won leen seen bopp. Ñoom nee nañu am na loo xam ne man njëriñ nañ ko ci Sénégal, donc nañ leen fa xaar.
Dama leen koy ñaanaat, bu ñu def benn erreur bi yoon, nañu assurer lépp, nañu assurer lépp, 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 lépp. Personnes yi inscrireul dinañu inscrire, ñi nekkul ci fichier bi dinañu fexe fichier bi ñëpp dinañ ci dugg. Lépp lu ñu war a def bi yoon dinañ ko def. Waaye élection yi bu ñëwee, ku nekk na assurer goxam, nañ ko assurer à 100 %. Balaa midi ñu dégg leen ñuy yuuxu. Seen làmmiñ yi nga dégg ñuy tartari nii, dañuy fen rek, dañuy bàkku rek. Waaye ñun nañ leen xaar. Jour bi soreetul, le 17 novembre, 2 weer la ak 4 fan. Boo ci compté tey, 2 weer ak 4 fan, 2 mois 4 jours.
Naby Vision.
Te incha Allah benn mois bi yëpp daanaka bindu lañ koy def ak réviser waat fichier bi ak ñoom it seen ñi ci war a dugg dugg ci, te dina bari ñu ciy dugg. Te weeru élection bi, 21 jours avant ñu dugg ci campagne. Balaa loolu, yéen ñi nga xam ne benn loi tënku leen, commencé leen campagne depuis léegi. Am na ci ñoo xam ne loi moo leen tënk, ñoom mënuñu campagne. Mais yéen ñi loi tënkul, dee leen dem di yeete, di wax ak doomu aadama yi, di continuer éveiller conscience yi. Ñu ne leen Assemblée nationale bi, enjeu bi dafa rëy. Xam nañu ne ñun ñoo koy gagné, mais bëgguñu koo gagné gagné rek. Dañ ko bëgg a gagné ak majorité boo xam ne musul am ci histoire u Sénégal. Ndax li am ci alternative, li am ci élection présidentielle bi, daanaka masta am ci histoire du Sénégal. Ci premier tour nga duma ab président, te loolu ginnaaw bu ñu sàccalee Amadou Ba 32 % la. Waaye bii yoon nañ leen won ne seen 32 % yooyu dañ ko toje. Fexe leen ba Bennoo Tas Baakaar am 0,0. Nañ leen def comme nañu defoon rek, na woon fa woon, 0,0 yi na yokk.
Naby Vision.
Ginnaaw nag ñii nga xam ne seen gémmiñ dafa am, dafa ñu ne borom gémmiñ buy nàcc du wax jàmm. Bu leen perte seen temps ci ay nit ñu perte. Focus leen ci li nga xam ne mooy l'essentiel du Sénégal. Am na ñoo xam ne dañoo perte te mënuñoo supporter perte boobu. Donc bu leen daanu ci ay piège. Nañu concentré wu ñun ci lii nga xam ne moom mooy élection yi. Bu leen kenn divertir. Ku yaakaar ne am nga doole, di nga ko xam ci élection yi. Élection bi pesé kaay la, balance la. Dégg ngeen? Balance, pesé kaay la, nattukaay la, nattukaayu vrai doole gouvernement bi mooy élection yi. Donc élection yi dañ ci war a wone lii vrai résultat élection présidentielle yi. Man 82 % la prédire que la ñuy am, au moins 82 ba 90 % la prédire. Li ci des nag ñu bàyyi leen ñoom ñu séddoo ko. Ñun daal nañu assurer benn 82, entre 82 ba 90 daal, bu ñu wàcc 80 yi daal. Ñun nañu assurer bu ñu jël 100 % yi yëpp. Yooyu tamit xam nga bu demee noonu, gars yi ñuy jooy day bari. Waaye ñun nañu jël rek presque 82 à 90 % de l'Assemblée nationale.
Naby Vision.
Buñ ko jëlee, li ci des ñu bàyyi leen ko ñoom ñu moccaat ko, ñu xataraayu foofu. Voilà, parce que xam naa ne mënoon nañoo jël sax 100 %, waaye comme ñoom it am nañu ay mbokk ak quelque am di jàmm, nañ leen bàyyi ñoom it ñu am au moins benn 10 %, ñu partagé ko ñoom 55 candidats yi. Kenn ku nekk 0,0 nangam ngay am. De toute façon du ñu am dara. Léegi ñun, incha Allahu rabbi, bu ñu demee ci élection yii, ñu toog ci seen kaw bopp bi, duma leen ba ñu yëg ne duma nañ leen, ba ñoom ci seen bopp ñu yuuxu ne duma ngeen. Bu boobaa ñun ñu continuer liggéey Sénégal. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bàyyi leen xel nag, électricité bii ngeen gis muy mu coupé, sabotage la ak ay intimidation, ay sabotage la ak ay intimidation. Voilà, bu leen ci perte seen temps trop. Ku gis daal lu suspicieux loo xam ne war nga koo mën a maanaam report, comme niñ koy waxee, report ko.
Naby Vision.
Mais bàyyi leen xel, bàyyi leen xel, dégg nga, bàyyi leen xel ci lii nga xam ne moom la ñuy def. Ñun ñu ngi liggéey, ñoom ñu bari ci ñoom ñu ngi wër di yàq. Donc bu leen confident. Xam nga élection présidentielle yi, boo leen gisee ñu gagné ko nii te mënuñ ci dara, c'est parce qu'on a travaillé te dégluwuñu kenn. Donc bii yoon tamit, il ne faut pas écouter vos détracteurs, parce que dañuy nekk fii di leen détracter pour ñu concentrer wu ci ñoom, détraction bi ñuy def, distraction bi ñuy def, ba essentiel bi romb la. Déedéet, allez sur l'essentiel. Ñun loolu lañ ñu xamee. Bu leen concentré wu ci ay paleef. Ku Yàlla war a fal di nga falu, ku Yàlla war ta fal doo falu. Bàyyi leen ngeen concentré wu ci liggéey bi. Bu leen concentré wu ci ay paleef. Lii day lay waxal xale yi tamit, bu leen concentré wu ci lii laa ci war a am ak lële laa travaillé woon ak lii laa travaillé. Tàmbali ko ci man mii. Ku fi Yàlla war a fal.
Yàlla dina la fal. Ku fi Yàlla wan lammuta fal, doo falu. Nañu continuer liggéey. Man mii de, je m'engage et je vous dis que je serai prêt, incha Allah rabbi, à battre campagne ba ñu am ndam, ba ñu amaat ndam.
Naby Vision.
Ba Sénégal jëm kanam. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.